Sonko candidature am 2024, mbir mi yaakaar naa ak lëcc am ci, parce que moom li mu waxee dafa mel ne dafa jàpp ne dañ ko nar a ruubee ba du bokk.
Alaaji digg daj, man dama ute ak nit ñi lu ñu waxee foofu. Dañoo wax ne 95% des musulmans ñu am ci réew mi. Ñu ne réew mi 17 millions d'habitants fi nekk. Maanaam 17 millions d'habitants yi, problème Adji Sarr Ousmane Sonko am na fi. Macky Sall ak Ousmane Sonko am na fi. Pastef ak APR am na fi. Ñii kenn siqul sa morom jàmm. Ci réew moo xam ne 17 millions d'habitants fa nekk. Amul 10 nit, 20 nit, 100 nit yu mën a taxaw demande benn affaire. Mooy ñaan Macky Sall ak ñaan Macky Sall ak Ousmane Sonko toog waxtaan. Ñaan Yàlla Macky Sall ak Ousmane Sonko toog waxtaan. Ndax li tax mooy, alaaji dégg, bu fekkee ñoom ñaar toogu ñu waxtaan. Yow sikk sàkko woone ay réew mi fa mu jëm, lu ëpp 200 bakkan dana ci rot.
Léegi dana met de.
Ma ne la lu ëpp 200 bakkan dana ci rot. Te nag alaaji dégg. Réew mi fi mu jëm, fi mu jëm. Ah, fi mu jëm dana ñaaw de.
Ah, illahi illallah.
Bis bu ñu annulé candidature Ousmane Sonko, comme niñ ko waxee ci suuf ne maanaam moom la waa APR bëgg def, ah. Kon loolu moo lay xamal ne jafe-jafe dina am. Fitna dina am.
Allahu akbar.
Te Macky Sall bëgg naa toog ak Sonko.
Ah, loolu de.
Ousmane Sonko jàngoro lañ boo xam ne mag ñi dugg APR ñëpp, ku si nekk nga sëqat, yaakaar na day dee. Billaahi, Ousmane Sonko jàngoro la boo xam ne dugg.